Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbiyallah, inna waliyallah, nasrun min Allah. Pirim bismillah lay mosal yow murit, nga xam nit ñi seen jëf yi wet guñ ko wet. Pirim bismillah lay mosal yow murit, nga xam nit ñi seen jëf yi wet guñ ko wet. Baxal lépp loo bon, saxoo jëf ju xiw, moyul toog di neenal balaa deexa ñëw. Ne ñooñ xëdd na seen mboole ak seeni jëf, ci baa rekk lan yam matal dal di sëf. Xamal naa la bàmmeel ba fekk bopp bi la doom aadamay xam ci kaw dend bi. Xanaa seen si ñooy seenu loo munta xam, ndemim dee mu ñëw naa la laawooy borom. Te booy fàggu mecce mbaa am def lu war, joxel bàmmalek bopp bi ko nekk cër. Damay sant buur laahu tey ansale meloo jàpp Seex Bamba tey feddali. Xëyal ban ba moo gën di xëy ngir ñeneen, ndefooraayu ñooñ Bamba duy am feneen. Xëyal ban ba moo gën di xëy ngir ñeneen, ndefooraayu ñooñ ban ba duy am feneen. Jubal jébbaloo gën amul dendale, xanaa sant da Mbàkke may seddale. Murit farlu góorgóorlu tey seedeloo borom jaam ñi seen jëf yi mooy am solo. Dangay fàggu ay jëf ci sag ndaw yu rëy yu baax yoo defal sab sëriñ baa sa baay. Su faatee dabaatal la Seex ban ba wax, balaa dunda jeex bis nga xëy dem ci pax. Defal Yàlla wettal ci xel ak ci xol, keneen kooko def bis dalay xëy lëjal. Su buur Yàlla teewee ku teewut jëfal, ku teewit jëfal mooy teral mooy bonal. Ndey ak baay, jabar ak xarit ak keneen, ku dem baa mu xëy faatu daf lay geten. Te booy xëy bayal toole mooy xam njëriñ ci mbindeefi ngir Yàlla ak sab sëriñ. Fexeel saa su ñëw say moroom sab sëriñ, ebal seeni xol ñuy la fàggul njëriñ. Te bul xeeb ku buur bind, sàkkul ngërëm ci moom donte ab xaj la ngir sun boroom. Ngërëm mooy dundal baatinu kuñ gërëm, mu xëy meññi ay mbooloo ànd ak dërëm. Ku sonnit ba xëy xam dërëm xut ngërëm dalay yomb ngir xam dafay dolli xam. Ku xool xëdd na bam daj gisoo ku la gërëm, du way jur duhul ab sëriñ suuf nga jëm. Xamal doole ak ndaw doyul mat dëxéem, jixew dund ak dee la buur jox boroom. Jixal bay ko ngir Yàlla mooy tax mu doy, ku xeetiw jixum wal ko day mujj lay. Wolof nee na am xel dafay daj du dal, ku jeexal pexe njël ci kër génn xel. Boroom Alxuraan ne bëccëg mooy maas, dangay jëf di ziikar, guddi mooy libaas. Te saa boo gexee def wareef ak wetar, durus ak kurus xaj na foofa ak fajar. Te wir daw guddee gën ne moo gën a sori, di njistal ku dul Yàlla mbaa puukare. Nelaw guddi bam jeex nga xëy yor kurus, di wir daaka njistal dafay tax nga bus. Gannaaw tàkkusaan ak timis ba ca gee la yees foofu ci jot tere koy taxi. Te saa booy fajar gis lu war cib liggéey, jógal jëf ko booleel terek teel a xëy. Setal kër ga teelee ko bum yàq xëy, matul ngont farlul ba am cër bu doy. Borom kër la koy war ci lum war tari, dafay xat ci toog wirde ngir day bëri. Ku fas yéene yor mboolo ak seeni mbir, lu néew néew nga wirde lu mat xaaj bu wér. Murit xol ba day wirde ngir mooy tari, xasaa idi Seex Bamba bay kër këri. Xasaa idi Seex Bamba day dolli ngëm, di naatal ko baax ak ku bon dolli xam. Xaleel warta am jot di yor ay kurus, dafay kër këree kay tari lam durus. Teree gën de day boole wirde ak yeneen, di jullee ka zikar di ñaanal ñeneen. Te saa booy tari yaa ngi way Mustafa, nde mooy giir gu am xol te moom fii ba fa. Ne man mii danaa yor kurus waaye taxul tereeg jàng ngir Yàlla moom la saxal. Ne buur Yàlla moo bind biir ak biti, bëggul kenn neenal ci ñoom ñaarati. Durus leen ci baatin ji xam bàq la, balaa yàgg gàncax ga sax romb la. Ba may jàng sun maas ga buñ daa kurus, damay wax murit laa di jëf tey durus. Te loolaay la buur taamu ngir moo di fay, di njistal keneen koo amul fay du wéy. Dangay farlu fas yéene raw say moroom ci jëf ak joxek jàng jub ngir ki moom. Te booy xëy di mankel sa bopp ak sa doom, di mankel sa way jur sa noon am sagoom. Ku dul gis ku feebar ku màggat durus gu sax dàkk mooy tax ñu fes ñi wurus. Ko xam maani ooy boole jëf ak durus, dangay boole guddeeg bëccëg ndax nga fes. Ku lu munta wax ak ko am xel mu bañ, saxoo farlu mooy tax ñu fees ak njëriñ. Xanaa xam nga maa jéegi daa gumba woon, saxal zikar moo tax mu am lam amoon. Te toolam njëriñ jëf joxe koy saxal, te mooy màggloo meññloo mooy ñoral. Ku lu munta xam baa mu xam boole ca, saxoo tudd bur Yàlla bul toqi ca. Xamal laa ilaha ju sax tijjina koppar fooru burlaawu ak àjjana. Te hasbiyallahu fileeg foofale, ndegem ab sëriñ am na day jàllale. Saxoo bismillahi bu wér samp na ci xol ak wilaaye ndegem weedu na. Saxoo muslu day musle fii ak feneen, da leen muslu seytaane ak jëf yu bon. Te laa xawla day dolli fooraay ci nit, te day dolli wërsëg wu yaa dolli mat. Xasaa idi Seex Bamba tey ak ëllëg, lu néew néew nga koy wax sa mbir gën di jag. Murit toog di neenal di këf dafa xajul ci sa dund, farlul balaa deexa fël. Sa kër gii di bàmmeel farlul mu set, te xam lépp luy xiw balaa dunda mat.
Dangay regle cim xel sa kër la ca war, te góorgóorlu fàggul ko xiw yoo bari. Premier ba mooy sang boo mat sëriñ, nga nekkal ko foo jëm dajee fa ak njëriñ. Te yoon wii nga xëy xaw, ñu baax ñi fi xawoon dañuy muslu neenal nelaw ak yoxoon. Murit war na muy regle bis lam ca am, di tuub lam ca neenal ba faatal ngërëm. Su toogee ci biir mboolo ñuy wax leneen lu mooy Yàlla, day daw taxaw yoonu gën. Di hut Yàlla tey buudu ndam doo ko xam fi dunya wa uxra. Rusal ñàkk ndam, rusal Yàlla bul buudu, hëd naa ngi ñëw gannaaw ndaw nga tiital dootaa nelaw. Te booy ndaw te fas yéene jot góor ñëwëy, da ngay boole jëf ak tereeg bañ lu bon. Di jëf rek doo jàng duy tax nga gën, di jàngit te doo jëf du may kenn kun. Jëmm ak ruuxu ñooy ànd tax dundu am, ku leen tàggaliw yoon bu wér faatu am. Ku dul jàng doo yor sirub ñooñ xaraf, ku dul jëf doo am yëf yu doy yuñ la sëf. Murit dox ca manding ya daf koy tere, du neenal du néewal, jëfam day bari. Nday ak baay ju baax war na jëf boole ca, ndamoo lekk aw des lu néew doy na ca. Te booy lekk baaxuk sa baay mbaa sa yaay, fexeel baax gu say doom di nem seeti baay. Mosal ñam wi des démb tey doy na ca, bërëg démb doy sëkk neex àndu ca. Ku doyloo sa maam ngir desam wam desal, nga doyloo ko doo doy te sa war du fël. Ndegam sët nga ak farlu mooy tax nga raw, ci xam démb xàmmee la way ak la xew. Ndegam sët nga ak farlu mooy tax nga raw, ci xam démb xàmmee la way ak la xew. Ku mos barke barkoo ca daf koy léjal, ñi ngi muslu kuy gotti kër tey xatal. Ma farxat mu sax woy wi ndax jàngatuñ, nga wax tey lu muy ab dërëm dadul njëriñ. Ma farxat mu sax woy wi ndax jàngatuñ, ku wax tey lu muy ab dërëm dadul njëriñ. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikh Mamadou Bassirou Seck, Yàlla na sama borom yokku leeram te taas ñu ci barkeem.